Voilà, Ourey.
Oui.
Loo def nii?
Man du ma def.
Lu tax?
Parce que 20 heures la ñu waxoon ne ci lañ ne kandang kandang yi war a commencé, te 20 heures jotagul déjà.
Waaw.
Te man bokk ma ci ñuy participer ci kandang kandang yi. Dinaa takk daal morceau bu rouge sama buntu kër.
Moo tax Mais ñun defuñu kandang kandangu cin.
pour éviter lu bëri.
Keng keng la ñuy def, keng keng.
Ah mais keng keng bi, on a dit 20 heures.
Ah, ba 20 heures.
Moi je commence à 20 heures, te 20 heures morceau bu xonq laay takk, du ma yëngal.
Doo yëngal.
Parce que du ma déranger benn dëkkandoo.
Waaw. Jërëjëf.
Parce que ak maladie.
kon nag la Ku nekk ak sa choix.
Ak maladie aussi tamit.
Waaw, ku nekk ak sa choix. N'est-ce pas? Le message est clair. Ku nekk ak sa choix. Ku mu neex nga kandang, ku mu neexul bul kandang. Ci kaw loolu may nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan chaque jour lundi ba vendredi si suñu émission Sunu Kaay yi. Si kaay yi nag moom du ñu bàyyi lépp, comme ni ñu ko waxee woon, fépp la ñuy laal, te ñun dañoo am 3 cas, muy santé, éducation ak Ma dolli ci politique muy 4.
sécurité.
Léegi yëg nañu ba 4. Ñu bàyyi leen, ma bàyyi leen Ourey nga nuyoo.
Maa ci boole dund bu cher gi. Maa ngi ziar suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV, di amaat mbégte comme d'habitude rek ak contentement jàkkaarloo waat ak ñoom fii ci suñu Label TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaanal kilifa diine yi Yàlla bàyyi leen fi, ndax seen yaa njëriñ am na solo ci réew mi bu baax a baax a baax. Di ñaanal waa jàngu bi, tey ñaan Yàlla suñu borom rek mu gën ñu aaral suñu njaboot gi, aaral ñu suñu waajur yi, aaral ñu bépp doomu africain rek ak sénégalais particulièrement, ñu defal leen jàmm ndax réew mi soxla na kaaraange.
Bilaay ak yow kenn du mer di jëlu.
Na ñëpp ne ci jàmm.
Man moom li ma ci dolli mooy freedom for free.
Free.
La liberté totale. L'Afrique partout. Oui, di remercier suñu téléspectateurs yi, di jaajëfal Sénégalais yi. Di Baax a baax.
Yaa ngi bippe ku am crédit. Yaa ngi bippe ku am crédit, nuyoo nuyool.
Di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan à travers suñu Label TV, fu waaye mën a nekk ci Sénégal, diaspora, partout dans le monde entier. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu ak suñu 12 ak loxo. La liberté totale Sénégal, liberté totale l'Afrique.
Nee na ko 12 loxo.
Ak juróom.
Moom dañ koy comprendre parce que wolof bi la daal.
Non, da amu ci. Donc comme ni ma leen ko waxee, tey ñu ngi suñu émission Sunu Kaay yi ci sunu Label TV. Tey thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy infrastructure yi, maanaam infrastructure yi bëri nañ. Mais ñu ngi jël li nga xamante ne moom mooy infrastructure sportive yi, ñu ne leen suñu yëf la, te ku ne suñu yëf la, lan moo si war a tegu? Ñu aar ko.
Aar ko.
Du dëgg? Waaye gis nañ ne nag ñun duñ ko aar, mais dinañ ñëw xuus ba xam lan moo waral loolu, ak est-ce que am na loi bu koy régir, ak est-ce que vraiment dans la pratique ñi nga xamante ne ñoom ñooy yàq infrastructure yooyu noonu, lan la ci loi wax, et est-ce que loi bi tamit dañ koy appliquer comme ni mu waree? Parce que Sénégal moom ku ko xam-xam ne dëkku voté loi la. Mais est-ce que dans la pratique dinañ ko def? Loolu la ñuy jéem a saytu tey. Mais balaa loolu nag, comme ni ma baaxoo di ko def rek, sama journée internationale yi tey, ku ko xam la Ourey?
Wax nga ma ko léegi, mais man du ma ko wax, man journée tax, mais daal man bu yoga bi bëgg naa ko nag. Ak journée internationale du pied bi.
Du pied bi. Yow daa mel ni ba nga ñamee ñu maasal la sa pied yi ba léegi.
Waaw.
Ko xam te bëri nga si ay morom, xam naa bëri nga si ay morom. Di Yow, à part Sénégal Free, xamoo luy journée internationale?
Am na solo.
Dama di wër journée internationale yi.
Bàyyi ko rek.
Tey nag di journée internationale de la réflexion sur le don d'organes et la greffe. Boo déggee don d'organes, yow sa organisme ay organes ci ne. Et tu vois, don d'organe mooy maanaam nga jël sa benn organe, nga may ko keneen pour kooku mën a dund. Exemple, rein yi, ñaari rein nga am, te mën nga dund ak benn rein. Léegi mën na am sa benn mbokk boo xamante ne dafa kii war a am benn rein pour dund, nga may ko sa rein, comme photo bi ñu koy wanee nii ci sa, wala da ngay dégg greffe du cœur, parce que cœur gi dootul dox, wala foie, xam nga, genre yooyu noonu. Donc c'est très important aussi parce que des fois sa mbokk toll ci situation boo xamante ne dafay soxla nga dimbali ko. Mais tamit nag dama xaw a renseigné tuuti ci l'islam, parce que dañ ne l'islam, booy dee, maanaam bu dee du nattu moo la dal, dara dagg la wala genre yooyu noonu, yow sa coobare bopp waroo wàññi sa cër, waroo dindi dara ci sa cër. Noonu nga war a deewaale. Est-ce que tu comprends? Léegi nag question bi mooy sa mbokk bu nekkee ci situation bu difficile, est-ce que am nga droit dindi sa benn organe jox ko?
Donc waaw.
Boobu noonu question point d'interrogation bu ñuy bàyyee oustaz Taxa.
Oustaz, waaw kay, foofu laa doon bëgg ñëw loolu. Defe naa ni dañ ne ku sauver bakkan moom, wax dëgg neex Yàlla, am na lu ci suñu borom Donc kon je pense que loolu warul am benn inconvénient.
wax.
Comprendre nga? Donc nag pour mu leer, dañ koy bàyyi oustaz Taxa.
Waaw, boobu moom question la.
Mais sama problème mooy fi réew mi toll nii, nit ñi dañuy reyate ndax aralu àdduna. Est-ce que kenn dina mayeti rey?
Lu jaral Lu jaral laajongoo, lu jaral laajongoo.
ça moom problème. Daal problème boobu daal laa ci am, mais sinon pour def vraiment jàppale sa nawle, parce que nag sauver bakkan la. Comprendre nga? Da ngay maye ji deret, ñii ñu ngi partager li nga xamante ne mooy seen ay organes. Parce que je pense que jamono bii ni mu taree ak sàcc nit ñi ak rey beeg yooyu noonu, dafa am yoo xamante ne dañ koy soxla ci nit, moo tax ñu koy jël. Comprendre ma nag ñoom ci ban dëkk lañ koy
Non, day am ay trafic don d'organe am na.
Waaw.
Trafic don d'organe
Mais problème bi mooy lu baax la pour nga jóg am intention dem def ko. Xaw ma nag lan la ci après oustaz Taxa di wax. Mais man pour man sauver bakkan la. Dimbali, sauver bakkan la, dimbali nit la daal. Pour mu amaat beneen dund ci kaw àdduna.
Ci kaw.
Donc man foofu laa ko jàppee. Mais aussi tamit nañu bàyyi xel que Sénégal léegi maanaam maye fi loolu, est-ce que du jafe?
Loolu parce que kenn wóolutul kenn. Y a pas de confiance. Koo ne maye rek da ngay foog ne da nga koy sacrifier.
Non, mais mën nga gis sax nit mu tëdd feebar ba solu, nga xam ne kii sa mbokk la, jege na la, pour nga jox ko ko. Mais jamono bi fii nit ñi teg alalu àdduna ak dund, est-ce que nit mën a sacrifier pour loolu?
Ndax est-ce que nit ñi amati nañ xol boobu? Waaw, parce que ku nekk quand même sa bopp ngay xalaat, sa intérêt personnel et tout. Voilà, donc aussi ñaax population bi, puisque askan bi lañ fi nekkal, ñaax parents yi ñu bàyyi xel aussi que ni trafic don d'organes am na, dañuy rey nit pour jël dara ci moom, le cœur, les reins, pour dem jaay ko. Et vraiment ça coûte cher, surtout au niveau international. Et les gens sont prêts, comme ni nga ko waxee, à tout pour se faire de l'argent. Ñu bàyyi xel ci loolu. Tey moo nekkoon donc journée internationale de la réflexion sur donc les dons d'organes et greffes yi. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne mooy suñu thème du jour, puisque Ourey moom nee na tey du tëgg ci moom, mosu xonq lay takk. Loolu xam naa aussi.
Moo tax ma teel a sol rouge nii.
Moo la tax a sol rouge. Commencé nga sa ñaxtu.
Moo tax.
Et 20h10 jotagul, moo ne 20h lay xaar.
Ah, moo tax dama commencé sol rouge. Xam nga li amul danger, li am danger mooy xam nga.
Ah, rouge.
Génn beeg dóorante beeg këndëng këndëng gi.
Tey moom amul.
Xam nga heure bi ni naaj bi tàngee, nit ñi am na ñoo xamante ne sax yeewooguñu, parce que démb dañoo guddee wàcc.
Na nangu
xam nga ndekkeeguñu yooyu ak yooyu noonu. Donc yii nii anticiper ko garaawul. Yaa ngi dégg te man sax teet naa sax, yéex naa xam sax ni rouge laa sol. Parce que dama yegg si fii sax doog a xam ñu ne ma li nga sol sa t-shirt bi dafa rafet, ci laay doog a xam ni sol naa rouge, voilà.
D'accord, donc thème bi comme ni ñu ko waxee, infrastructure yi suñu yëf la, ñun ñoo ko moom, dañ ko war a sàmm. Mais balaa loolu ñu tout juste def benn parenthèse ci tey que ni à 20h10 njiitu Yeewu Askan bi moom dafa woote donc tout ce qui est frapper les casseroles, les Voilà, tey duñu frapper les balafons, dañuy frapper les casseroles.
Tout ce qui est frappé.
Juste que pour information, UCAD ñoom commencé nañ depuis démb, barke démb sax. Mais démb donc il y a eu une altercation entre étudiants yi nga xamante ne mun nañ ne sont les étudiants de l'opposition ak étudiants yi nga xamante ne mun nañ ne étudiants APR lañu, APRiste lañu wala Benno Bokk Yaakaar lañu. Je pense que ça a été très chaud, metti woon na, am nañ ci benn blessé boo xamante ne mu ngi hôpital jusqu'à présent, donc mënaguñu wax ndax dina dund, ndax dina dee. Ma question est de savoir, ñoom ñëpp ay étudiants lañu, est-ce que jar na ko? Encore une fois, benn parenthèse balaa ñuy xuus ci suñu sujet bi.
Waaw, jaru ko, mais jaru ko nag, mais.
Jarul reyante de.
Jarul reyante.
Parce que je pense que dañ ne casserole yi, c'est pour éviter tout ce qui est taal pneu fii, genre yooyu.
Ma question a nekk ñiy attaqué ñi étudiants yi nekk APR attaqué ñi étudiants yi nekk Benno Bokk Yaakaar, opposition et cetera. Lu mu leen attaqué? Parce que ñoom étudiant Benno Bokk Yaakaar ñoo jël seen casserole di ko fëgg. Ah, mais bu ñoom bu ñu ko mënul supporter.
Non, étudiant Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi.
Opposition.
Waaw. Léegi lu tax ñu leen di attaqué? Je ne suis moi je suis pas loolu moom, c'est ça ma question. Lu tax ñu leen di attaqué? Parce que tëgg casserole. Tëgg casserole université, même bu ñu tëggul casserole, ñoom bruit bi moom, ñoom si bruit bi la ñu dëkk.
Ñoom si bruit bi la ñu dëkk. Tëgg casserole, ñàkk tëgg casserole, il y a toujours le bruit à l'université. Mais alors, c'est quoi le problème? Bu fekkee amul conflit, conflit bi moo tax conflit, parce que ñun bokkuñu Yewwi Askan Wi, bokkuñu parti, lu mu tudd sa opposition, parti au pouvoir la ñu bokk. Donc voilà, lii du fi am. Donc ñu wone voilà, il faut ñu jëfante, il faut ñu defante. C'est ça. C'est ça le problème.
D'accord.
Mais ah yow, tëgg casserole kay moom à l'université, ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp ay étudiants la, ñoom ñëpp dañoo war a booloo doon benn, xeex li fi nekk mu deñ. Ñoom seen loolu sax ñoom seen intérêt la en place. Ñoom seen intérêt, parce que gis nañu li ñuy dundee, ñoom gis nañu li ñuy dundee.
D'accord.
Donc ça c'est ñoom seen intérêt la.
Seen intérêt.
Mais bu ñu boycotté seen collègues yi nii, bu ñu leen boycotté moom beneen affaire la.
Bon, peut-être ay collègues lañu parce que ñoo bokk université bi, mais duñu ay collègues politiquement.
Waaw, mais
parce que ku nekk da nga am sa conviction politique di ko afficher.
Waaw, d'accord, mais ñoo ñëpp ay étudiants lañu.
Waaw.
Ay étudiants lañu.
Comme lu ñu nekkee ñun ñëpp ay sénégalais.
Ay sénégalais lañu.
Mais bokkuñu ay conviction politique.
D'accord, mais ñoom lu ñuy dund, ñoom lu ñuy dund, ñoom lu ñuy dund, ñoom lu ñuy dund, étudiants yëpp ko dund. Étudiants yëpp dund. Du caagi ne par exemple bourse bu ñëwee yeneen étudiants am, yeneen yi dañu am, loolu amu fa. Bu bourse ñëwee ñëpp amandoo. Bu problème am fa ñëpp am problème. Bu leneen fa amee ñëpp ko am. Mais pourquoi pas ñii xeex nii pour seen intérêt ñoom ñëpp, ñeneen ñi di ko boycotter? C'est ça, c'est quoi? Loolu mooy problème bi.
La man déjà bettu ma.
Bettu la woon.
Parce que fii dem rek signalé naa ko. Ñëpp ànduñu ak Macky, monsieur le président. Ñëpp ànduñu ak Sonko. Ku nekk da nga am tim boobu.
Opposition.
Waaye am na loo xam ne boo ko déglee cim réew, réew mi laaj defar, il faut que lu mel noonu day am. Moo tax man leen démb dina dégénérer. Te tey mercredi lañ joxante rendez-vous, barki démb lañ commencé tëgg, démb mu am blessé. Tey kon xaw ma fan la réew mi jëm. Tu comprends un peu? Il faut que ñu sóor population bi, ñoom njiit yi nañu sóor population sénégalaise bi. Parce que nit ñi dañoo sonn. Nee naa la fii nit ñi am na ñoo xamante ne jàng leen tax a jóg, ña nga toog di jàng. Am na ñoo xamante ne jàmm leen tax a jóg, dañuy génn dox jàmm dellu si. Waaye am na ñoo xamante ne buñ ci raxee mu doy waar. Yaa ngi dégg, te kenn mënta contrôler ñëpp. Comprendre nga? Donc am na loo xamante ne mooy li may wax démb, mooy solution. Waxal na ñëpp, kenn ku nekk, même bu dee ab 1 mètre sax tissu bu xonq la, takk ko sa kër ba ñu xam ne fës na. Yaa ngi dégg, ñu xam ne lii metti na leen, am ngeen lu leen metti, au lieu de taper des casseroles, parce que côté boobu nag yëpp hôpital ak ay clinique rek fa bëri. Malade yaa ngi foofu tëdd.
À côté, hein.
Malade yaa ngi foofu tëdd, nañu sóor loolu. Te ñun ñëpp gis nga foofu noonu ñoom ñu tëdd, ñun mën nañ fa tëdd ëllëg de, bu subaa mu ñu di ñu tànqal, ñu naan sa bokkul ma la, fekk na ñoo ko leble. Il faut qu'on arrête ça. Dafa doy waar. Day dégénérer. Man nag mënumaa nekk ak kilifa ba pare xam ni réew mi dama cee bëgg dara ba pare di woote yenn fitna yii. Yaa ngi dégg, même bu fekkente ne sabab lu woo loolu da ciy am. Parce que am na ñoo xam ne dafa am lu leen tax a jóg, te yow gannaaw mënoo pour contrôler lépp, Yàlla mayagu la doole boobu. Ah, pour man lii mooy solution: na ñëpp takk seen morceau, ñu toog, ku mën def sa vidéo def sa vidéo, ñu bañ a saaga, bañ a tàppe dara, parce que tamit nag li ci laxasu dafa bari. Booleeg examen xale yii di ñëw, waxoon naa leen ko.
Commencé nañ tey d'ailleurs.
Voilà, waxoon naa leen ko fii démb. Démb nee naa leen sénégalais boo ko woowee ci guuxum guuxum soow day ñëw, mun na ci jëlee jabet waaye day ñëw. Yaa ngi dégg, parce que am ay gaañu gaañu. Barki démb ngeen tàppe, ñu jox leen rendez-vous mercredi, ngeen tàppe barki démb. Démb ñu ne déet na waaye ngeen reyante, ñaari ñaari affrontement am ci ñaari camp yi. Donc am na yoo xamante ne kilifa yi ñoo ci war a bàyyi xel, bàyyi xel askan bi. Di jëlu li ma lay wax nii, sóoral nii. Yow ci askan bi nga bokk.
Li nga wax nii am nga ci plein droit, Fatou. Fatou, xam nga ñii xamuñu maslaha. De un, ñii xamuñu négociation. Ñaata at la ñu nekk négocier ak ñoom ba léegi dara sottiwul. C'est-à-dire le problème de te Sénégal Dañoo toll foo xam ne, ah, dañoo toll foo xam ne il faut ñu bundu xatal leen, ñu xam ni ñu moom suñu bopp.
Ñan ngay négocier?
Te moomee suñu bopp du négocier, du négociation moo koy jeexal. Du ay li muy wax ni moo koy ay tàkk, parce que ñii gëmuñu loolu. Ñii gëmuñu loolu, ñii parti au pouvoir gëmuñu loolu, état gëmul ay maslaha, gëmul ay négociation. Il faut ñu bundu xatal leen, ñu wone leen ñii li fi nekk nii nii nii, ñu dañoo bëgg moomee suñu bopp.
Léegi.
Nous voulons, non, c'est-à-dire il faut ñu wone leen ñii dañoo bëgg moomee suñu bopp. Est-ce que tu veux comprendre? Dañoo bëgg moomee suñu bopp. Suñu dëkk bii nii Sénégal kenn moomu ko. Sénégal kenn moomu ko. Sénégal ñëpp ko moom. Ñëpp ko moom. Yow mënoo ñëw nga buuxu Sénégal yëpp nga ne ko maa moom Sénégal, lu ma neex laay def, lu ma neex laay valider, lu ma neex laa dul valider. Loolu, c'est-à-dire loolu suñu combat, loolu ñu dul nangu. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Comprendre nga? Te dem ba mu ñaata blessé? Benn blessé.
Du le 29, le 29 mooy marche bi. Nañu dem ba le 29, c'est-à-dire non, di dañ koy def pour ñu moomee suñu bopp. Il faut ñu waxte dee dañ koy am pour ñu moomee suñu bopp, ñu xam ni Sénégal, c'est le peuple qui peut libérer le Sénégal. Ñu population rek ñoo mën a libérer Sénégal.
Ñoo mën a libérer.
À part ñooñu, keneen keneen, parce que ñii bu dee ñu leen ñii leen yaakaar, du ñu am suñu bopp. Lu leen neex la ñu def, lu leen neex la ñu def. C'est ça.
Donc comme niñ ko waxee, c'était juste une parenthèse bi ñu leen doon ubbi la, ñu rappeler leen tout simplement que COP, l'examen du CFE démarré na tey et que ñu ngi souhaiter en tout cas bonne chance à tous les candidats yi nga xamante ne ñoom ñooy dem pour am CFE ak entrée en sixième. Ñu leen di ñaanal, comme niñ ko waxee démb rek, nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñi di taper les casseroles tey, parce que c'est un choix, ku mu neex taper, ku mu neexul tamit bul taper, ku mu neex def ni uray nga takk sa morceau bu xonq. Donc bàyyi leen xel ne autour y a des malades, am na ñoo xam ne duñu supporter le bruit, am na ñoo xam te ne dañuy préparer seen examen, ñu ngi ci examen, dañoo war a teel a tëdd, surtout xale yi CM2, ce sont toujours des enfants, c'est la tranche d'âge de 10 11 ans genre.
Mais dafa dul Mais gis nga ci
Donc si Non, 10 minutes yàqul dara. Loolu moo tax ma ne Waaw, nañu limité wu si 10 minutes yooyu, mu bañ a am dégénéré.
dañoo tëgg.
Duñu ko limité.
Non, dinañ ko limité.
10 minutes moom duñ ko weesu, 10 minutes duñ ko weesu, 10 minutes duñ ko weesu, dañoo tëgg 10 minutes.
May Soit un peu raisonnable.
dañ koy tëgg.
Gis nga, nit da ngay xel du jariñ lu dul xalaat. D'accord, may ma ma développé, may ma tuuti ma développé.
Suñu bopp Sénégal, on en a marre, dañoo suñu bopp.
S'il te plaît, May ma ma développé.
Mais li ngay wax nii moom, li ngay wax nii.
Di may ma ma développé, par favor, maa la ko ñaan. Xam nga lan laay wax?
Une minute ñu dugg si suñu thème bi.
Waaw, man su may wax, askan bi moo tax may wax, waxuma pour waaw. Non, déglu ma, parce que am na ñoo xam ne askan bi taxu leen jóg, qu'on se dise la vérité. Yaa ngi dégg, intérêt personnel la, parce que buñ ne yow dañu rejeter sa liste, mu tax ay nit di faatu, ñii di gaañu, dëkk bi di ñii di am ay problème, ngay déranger ay malade parce que lañ c'est sa liste nangam ak nangam. Ku gëm ni Yàlla mooy fal, mooy folli, doo sonn, sa xol du jeex. Yaa ngi dégg, moom bu gëmee ne Yàlla mooy maye te muy jullit, na doxal lépp ci yoon te mooy tooñ. Yaa ngi dégg.
Yi ngay wax ni Macky Sall defoon na ko fii de.
Waaw, doo ma bàyyi.
Mais que mais
Ah, kon Macky defoon na ko Waaw, léegi Macky
fi. ñi def lii yëpp, Macky defoon na ko fi.
D'accord, donc c'était juste une parenthèse.
Waaw, d'accord.
Ok, c'est bon, Didier.
Macky defoon Non, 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 laisse-moi.
La oreille. La oreille, non, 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 non. Donc c'était juste une parenthèse. Yéen ñaar ñi ay kaa ngeen jaaxal ngeen.
La même chose moom la Sonko nar a ñëw def, parce que lii ay malade yu tëdd nga ñëw ne dañu koy def.
Dinañ ci ñëwaat suba.
Affaire yi di dégénérer comme ça.
Suba dinañ ci ñëwaat.
Faut qu'on arrête waaye.
Duma si ñëwaat.
C'est ça qu'on va faire jusqu'à avoir nos libertés.
Moo tënk suñu liberté.
Di jëlu point du point nga ko point ko foofu.
C'est qui
La oreille point leen ko foofu.
bëgg ñoo
C'était juste suñu première donc doon joxe ay information li nga xamante ne moo jotoon a xew. Ku ne casserole rek, yéen ñaar ñëpp ngeen jóg léegi ay kaa ngeen nag. Yow casserolal, moom mu takk mboso bu xonqam mu jeex tàkk.
Nañu
Ñi nga xamante ne dañoo neutre, bugguñu ci lenn, takkuñu morso bu xonq, casserole ñu tamit, ngeen bàyyi leen xel. Léegi nag ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu sujet wu tey, muy infrastructure yi. Ku dégg infrastructure nag, bëri na sportive, bëri na d'autres infrastructures, mais tey dañuy wax li nga xamante ne moom mooy infrastructure sportive yi. Ñu ne leen suñu yëf la, comme ni ma ko waxee sànq, suñu yëf la. Bu ñu nee suñu yëf la, maanaam ñun ñëpp ko bokk. Kon ñun ñëpp a war a booloo sàmm ko. Mais ñuy gis ne nag loolu du des fois du loolu mooy am. Mais nañ dem xoole li nga xamante ne quand même moom mooy suñu stade yu ñu fi jot a am, bi ñu mujjee inauguré, muy stade Abdoulaye Wade bi. Am nañ aussi yeneen stade comme stade Léopold Sédar Senghor au temps bi nga xamante ne moom en 1985 lañ ko tabaxoon, bu xam naa juddoogul leen. Stade Iba Mar di en 1978, stade Demba Diop di le 20 août 1960, je pense que Demba Diop moo gën a ancien aussi. Am nañ aussi Arena bi, donc bi ñu inauguré le 8 juillet 2018. Stade Abdoulaye Wade bi ñu wane woon sànq bi mooy donc Arena bi Abdoulaye Wade bi, donc c'est tout récent, en 2022. Am nañu arène nationale bi nga xam te ne moom la ñu mujjee dëjëti ay fauteuil am di sànni. Xam naa après, Xam naa après dinañ si ñëw.
Dëgg la.
Ñun nag ñu aay torop nag si li nga xamante ne defar infrastructure bu rafet ñoo ko fi dàq. Mais après entretien bi problème la, xam naa beneen yoon dinañ si gën a waxtaan. Mais nag aussi violence bi ñuy noté ci biir stade yi bay dem di yàq stade yi, di jëlu loo mën a tuddee loolu? Lu tax gars yi di def loolu? Lu tax?
En fait, lan mooy indi cause?
War na cee mën a wax nag.
Cause yi, waaw, cause yi lan la?
War nga cee mën a wax yow.
Di jëlu ayca.
Xam nga sénégalais yi moom mooy loolu, doy na waar, surtout football ak lamb. Ñoom football ak lamb moom chaque fois ay coow.
Ci la ñuy gis problème yi.
Coow lay indi.
Coow lay Surtout lamb.
Football ak lamb moom coow lay indi. Surtout lamb, surtout lamb, la plupart lamb, waaw, lamb moom la plupart si lamb yi li ngay gis infrastructure yi ngay gis ni yëpp si la plupart 95 % yëpp si lamb yi la. Si arena nationale, parce que kii farul Kii farul ak kii, mbër bi daan na suñu mbër, ñu xulloo, xeex, yàq rek, yàq rek.
yàq.
Mais boo xoolee yooyu yëpp, loolu boo xoolee yooyu yëpp manque de conscience. Parce que Inconsciente, ñii def loolu.
Nous sommes une jeunesse inconsciente. Ay amuñu civisme.
Ñii def loolu, waaw, ñii def loolu.
Ñii def loolu.
Inconscient parce que mënuñu defar li ñu moom. Demul fenn, demul Maroc, demul Gambie, demul Guinée, Sénégal fii lañ ko defaree, te Sénégal fii la yem, ñi ñoo ko moom. Te yow boo ko yàqee bu subaa boo demaatee. Te yow boo yàqee bu subaa boo demaatee stade ba si même chaise ngay toog. Léegi yow tey boo ko buddee nga yàq ko, suba boo demee da ngay taxaw xool seetaan lamb.
Est-ce que di nga dinañ la bàyyi nga dugg bay taxaw?
Parce que ah.
Loolu problème bi.
Parce que invité yi fa dem, boo yàq chaise invité yi VIP, chaise VIP, tribune nga yàq lépp, boo kan moo fay lamb ak fu ñuy toog? Loolu moo tax ma ne la am na ñoo xam ne c'est inconscient, ñii duñu ay ñàkk xalaat la, parce que boo xalaatee yeneen yi doo ko def.
Yow nga jàpp ne c'est parce que gars yi sont pas conscients. Voilà, man ma yokk si ne nous sommes ñun civisme moom amuñu ko. Parce que xaw ma ndax ba léegi ñu ngi koy jàngale à l'école, éducation civique, mais même bu dee ñu ngi koy jàngale école, nañ ko gën a dolli parce que manqué nañ ko trop ci suñu jeunesse bi.
Ah, boo mosaan dugg classe sixième, loolu lañ lay njëkk a jàngal. Moom lañ lay njëkk a jàngal. Yaa ngi dégg. Mais man jamono bi li ñu sooxe moom doy na waar trop. Te dafa nekk loo xamante ne bu fi manqué rek doy na waar. Dina yi dafa yéeme.
Dan lañ manqué?
Man mënuma concevoir sa dëkk nga ne da nga bëgg mu avancer. Heure bu président génnee defar, yow yaa ngi yàq. Te li ngay yàq yow dalay leer na alalu réew mi la. Parce que tamit nañu xool fi ndóol bi du jóge. Li nga xamante ne moom la ñuy defaree dëkk bi, boo ko yàqee bu subaa ca loolu la ñuy jëlaat, li ñu war a dundee moom la ñuy jël di ko defaraatee. Te nag mënuñoo nag xëy nag dëkk sa dëkk ci ñii di defar, ñii di yàq. Tant que ñii ñi ngi gas, ñii di suul, dëkk bi du avancer. Te nit ñi nañu am discipline ci seen bopp, parce que je pense que yu mel nii boo ciy dem da nga war a am discipline. Parce que moo tax ñu jël sport tuddee ko discipline. Da nga war a am yar. Basket, ñaata yoon lañ fi indi Coupe d'Afrique te doo gis mukk affrontement yu mel nii ci biir salle de sport yi, ci biir salle de basket Wala bu amee, mais dina rare.
Du ñàkk.
Mais yu mel nii du ci am ay déjjati chaise sànni loo xamante ne ñu ngi ko jënd ci dëkk. Paasol ko mu ñëw ñu defaral la ko pour yow sa dëkk mën a rafet. Te ñaata yoon ngeen fi jooy stade?
Ñu defaral leen.
Ñun benn stade bu baax la ñu amoon di ci recevoir, muy stade Léopold Sédar Senghor. Te tey mi ngi ne.
Maguette.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Ñu ngi koy
Léegi nag Yàlla suturaal nañu ba am nañu benn boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, ku fi dugg xam ne liggéey nañ ko. Muy maître Abdoulaye Wade. Yaa ngi dégg. Stade Demba Diop, ay nit daan woon nañ fa. Ci defar lañ toll. Iba Mar Diop, la même chose. Ah, al xaw ma naka nu mu tuddati bi nekk Pikine.
Arena.
Arena bi. Yaa ngi dégg. Donc Yàlla mi ngi lay may benn par benn, ñu ngi am li ñu bëgg. Mais pourquoi ngeen bëgg bu problème amee wala sa mbër daa ñàkk wala soit yow sa équipe dafa toog rek, yow nga ne da ngay ñëw yàqate pour lan?
Loolu doy na waar nag. Loolu mooy
Bu doon ku ko ci def, ñu xàmmee leen, encadré de scotché leen ñoom ñëpp, ah, yóbbu bu ñamal leen lu méttee métti, bu subaa dootuñu ko def, parce que yar ci école bi bu jarul yoon, yaru mbedd mi am na.
Am na.
Danañ la dóor ba nga nekk nit.
Xam naa boobu dinañ si ñëw ci deuxième partie bi. Mais man aussi beneen affaire bi mooy est-ce que du des fois manque kii bi la, nu mu tuddati, force de l'ordre yi, ñoom ñoo dul def seen liggéey correctement, wala est-ce que li ñuy yóbbu, par exemple bu dee ci lamb bi, dañuy wax ci lamb bi parce que ñoom ñoo ci gën a di créer problème nag, yeneen yi dinañ am mais c'est vraiment rare, mais ci lamb bi ngay gis des fois après bu mbër bi daanoo, yeneen supporters yi commencé indi ay problème, commencé indi ay xeex. Mais tu vois que des fois force de l'ordre ils sont dépassés par le comportement des jeunes yi nga xamante ne ñooy nekk ci biir stade bi. Est-ce que dañ dul doy wala dañu dul préparer wu à ça?
Non, xam nga force de l'ordre yi moom am na dañoo am fu ñuy taxaw, dañoo am fu ñuy taxaw, dañoo am taxawaay. Ci kaw tribune yi, si public yi fu ñu nekk ci kaw tribune yi, force de l'ordre yi ñu nekk foofu. Boo xoolee yu bëri, problème yëpp ci kaw la commencé. Xeexante suñu biir ci kaw la commencé, wàcc ci suuf. Te yow yaa ngi ci kaw, force de l'ordre mu ngi ci suuf, balaa mu egg ci ba mu yegg ci kaw fekk yow li def nga li nga war a def.
Mais est-ce que c'est normal?
Loolu lay wax nii, c'est pas normal.
C'est pas normal,
Loolu c'est loolu ay ñoo xamante du ñu xalaat. Ce sont des inconscients ñoo xamante ni ay ñiy def loolu, ñoom du ñu xalaat. Yow loo mun bu ñu la bu ñu daan bu ñu boo sa mbër bu ñàkkee, mais c'est le sport. C'est le sport.
Alors que sport dañ ne c'est pour Sport, la finalité, waaw, déjà booy dem di wuti sport muy bu mu mënti doon, tu dois te mettre dans la tête ne mën naa gagner comme mun nañ ma gagner.
Jàppewuñ ko noonu nag ñoom.
Mais li la gënal moo mooy nga gagner. En tant que supporter aussi, tu dois être préparé à ça.
C'est ça. Bu sa mbër bu ñàkkee, mais wàccal ndànk nga ñibbi.
Te xam ne ñàkk nga.
Ñàkk nga. Léegi après si bu dara amee, boo eggee kër nga dem si sa mbër nga conseillé ko. Defar Nga dem dóor sa mbër moo gën, mais bul yàq li ñuy defar.
Wala nga dem dóor sa mbër. Li nga xam ne
li ñuy defar moom bul yàq moom. Waaw, vraiment président moom bu xasee ba mu defar dara pour sénégalais yi la. Mais ñun sénégalais, ñun jeunes yi, amuñu droit.
Di ko yàq.
Amuñu droit dem di ko yàq. Boo mere sax, ah, demal naan sa ndox nga dem tëdd sa néeg quoi. Kenn doo xam, mais boo mere moom amul, am na geste yoo xamante ni ça c'est inévitable, loolu koy kenn waru ko def.
Voilà, donc ma ñëwaat ci question bi toujours rek, dama ne comme par exemple li nga wax, force de l'ordre yi des fois ci suuf la ñuy nekk, supporters yi nekk ci kaw, est-ce que tu vois, est-ce que loolu tamit c'est normal? Force de l'ordre yi, je pense que fu ñu taxaw rek, muy ci suuf muy aussi ci tribune yi, ñoom dañ fa war a nekk pour dès le départ canaliser ñi nga xamante ne ñooy supporters yi. Ci sama xalaat.
Xam nga lu tax ñu fësal ci suuf? Parce que boo xoolee mbër yi, bu ñu daanee keneen, bu ñu daanee kenn rek, problème bi fa lay tàmbali. Ñi daw si biir kii bi, si biir arène bi, ñi daw si biir bi ak xeex bi, la plupart xeex foofu, xeex boobu, xeex foofu day gën a métti. Moo tax force de l'ordre yi ci suuf la ñu gën a kii. Mais loolu yëpp am xeex mun na naa bañ a ñàkk sax.
Waaw, mën naa
bañ a ñàkk. Xeex mun na naa bañ, da ngay gis ñaari mbër bu ki kenn ñàkkee, day ñëw, dañuy jukk rek ñu Le fair play, wane ne que ni mbër nga, beneen yoon mooy loolu, lii ak lii ak lii.
Le fair play.
Mais boo leen amee li ngeen conseil, dama leen conseil ko seen mbër.
Maanaam ni ñuy waxee jou kii sportif yi fair play, noonu la supporters yi tamit war a fair play.
Fair play, parce que je pense que ñoom ñëpp.
Mais nag défaite dafa metti.
Entourage sportif la, mais quand même, yow ñaata yoon nga basket am défaite daf la tax a xeex? Man pareil, keneen ak keneen pareil. Mais xam nga, man mënuma am ay fans war leen a encadrer, ne leen yéen ñi nga xamante, parce que da ngay def kii nu mu tuddati, da ngay def conférence de presse. Nga jàkkaarloog say soppe, suba la combat bi, na ñëpp kenn ku ci nekk nga ànd ak discipline. Yaa ngi dégg, bu ngeen duggee toogee leen nii, ma xam ne ñii ñoo toogee nii, bu def bu problème amee ma xam fan la jóge. Mais ku ci ànd ak man na nga ànd ak discipline, nga yedd leen. Bu ñu jëlee kàddu dem, déjà booy dem da nga naan yii tey làmb dafa am, bu kenn génn. Yoon bii tey du ma fa jaar.
Du ma fa jaar.
Tey match diw dafa am, tey du ma fa jaar. Parce que lan? Insécurité bi ci am. Yéen a ngi gaañante, yéen a ngi rayante, ñi ngi agressé ci diggante bi ba pare boo demee stade bëgg a yàq. Te force de l'ordre, man je pense que war nañu gën a mën a yokk effectif bi. Xam nga lu tax? Déjà benn prime, balaa ngay dugg ci stade bi war nañ la contrôler. Briquet sax warul dugg. Dañ laa war a palper fépp, dara warul dugg. Boo duggee, xam nga lu lay dugal? Sa portefeuille mooy dugg, wala soit disant benn butéelu ndox. Weñ sax du dugg, na plastique rek di dugg. Ci sécurité la bokk. Bu loolu duggee, kenn ku ci nekk ñu xool fan nga toogee. Su ko defee, bu violence amee, paaka du génn foofu, weñ, xeer du génn, weñ du génn, dara du génn.
Mais
dara briquet sax buy taal ay affaire foofu du fa génn.
Mais xam nga Sénégalais dafa bëri pexe, parce que des fois dinañ leen palper, ñu dugg ci biir stade bi, mais da ngay gis ci ginnaaw, maanaam ñi nekk si biti ñoom ñooy jëlal waaw matériel yi si kaw noonu. Seen
jël bi ci biir stade bi, alentour stade bi, waxuma ko alentour stade bi, dafa am ñu fa nekk. Balaa ngay dugg foofu nañ la palper, mais boo duggaatee, balaa ngay yëg ci tribune, am na ñeneen ñu lay palper.
Waaw, ak alentour bi ñu sécuriser ko.
Dañ koy sécuriser.
Yooyu yëpp xam nga problème bi fa la nekk tamit. Bu lambi tase, ba ñu génn si biir si tali bi, da ngay gis ñu ko fa ay créface.
Non, loolu xam nga agression yi la, agression yi la moom la Ourey doon wax sànq, da nga naan yii lamb am na côté bi, ma du ma dem. Mais maanaam yàq infrastructure bi ci boppam, ñëw ci biir stade bi parce que daan nañ la wala gagné nañ sa équipe, tu n'es pas content, nga ne non, damay yàq stade bi, stade boo xamante ne yaa ngi ko doon jooy, comme ni ko la Ourey waxee, ñu tabaxal la ko, nga war ko sàmm. Man je pense que ni dañoo war a gën a nekk ay patriotes, tu vois.
Am vrai nekk vraiment am patriotisme comme ni ñu koy waxee. Ñu xam ne lii Sénégal moo ko moom, ñun ñoo ko bokk, suñu yëf la. Donc ñun ñoo ko war a aaral suñu bopp. Est-ce que tu comprends? Et puis man aussi su may sensibiliser jeunes yi, mooy da ngay nekk ci benn quartier, par exemple Arène nationale, c'est un peu aussi la fierté des Pikinois, et tu vois. Donc man dama war a taxaw temm man en tant que jeune Pikine, taxaw ne leen stade bi ñun ñoo ko war a sàmmal suñu bopp. Du ñu nangu mu salte, du ñu nangu nit ñëw fa di supporter, donte ne nga dëkk Pikine wala nga ñàkk dëkk Pikine, nga ñëw di yàq. Ñu def ko seen yëf, def ko seen moomeel. Bu boobaa di nga gis ne dinañ am beneen vision, beneen mentalité boo xam te ne du doon dugg ci stade bi di yàq. Et tu vois, stade bu nekk Sicap, la même chose. Sicap xam ne bii suñu yëf la, mu nekk beneen quartier mu xam ne lii ñoo ko moom, dañ koy sàmm, parce que kenn du ko, duñu nangu kenn ku ñu ko yàqal. Est-ce que tamit dañoo war a changer waat mentalité jeunes yi?
Yar la.
Yóbbu leen ci côté boobu noonu, yar bi, comme ni may wax, ñu jàngal leen civisme, patriotisme, ñu xam ne li nga xam ne ñun ñoo ko moom, suñu yëf la, suñu fierté la.
Sénégal jeunes yi
Voilà.
Man nag dama mënul comprendre.
Ñu bëri dañu dëgër bopp de.
Est-ce que du ñàkk bi tamit moo tax ñu xaw a
Non, du question ñàkk, parce que boo xoolee tamit xale bu juddoo ci kër lay jugee. Bu jugee ci kër, ah, day dem école. Bu jugee ci école dana dajeeg mag mu ko yedd wala soit mag buy waxtaan ak moom. Yaa ngi dégg? Loolu noonu dafa am lu mu daan def ci xale, mu màgg am lu mu màggaale. Yaa ngi dégg? Mais jamono bii man dama xamul ñun daal, xaw ma daal naka laa ko mën a Xaw ma naka laa ko mën a tuddee.
Violence bi nekk ci jeunes yi. Voilà, ak vraiment yàq bi. En tout cas daal, infrastructure yi moom ak bépp bu mu mën si doon, même bu dee tey dañoo choisir li nga xam ne mooy stade yi, mooy parce que la dernière fois terre bi aussi ñëw nañ dindi ay fer yi. Loolu aussi, yooyu yëpp ñu bàyyi si xel, xam ne jëmalul dëkk en tout cas si kanam. Léegi nag, balaa ñuy dugg suñu deuxième partie bi nga xamante ne pour wut ay solution la ak xool est-ce que am na loi yi ci nekk ak vraiment loi yooyu est-ce que ñu ngi koy appliquer, benn dijelu bu ñëwee dëjëti chaise, ah, lan lañ ko war a def ba bu beneen yoonee moroomam bu ko gisee dootu ko defati.
Ba pare war a am ay caméra. Ay caméra yuy jël.
Donc dañ leen di jël, ñu ngi leen di jël moom. Ne àdduna ngi yaakaar si ñun. Donc jeunesse bi, comme ni ñu koy waxee, ñoom ñoo yor avenir u Sénégal. Te jeunesse bi tamit dafa war a am ay valeurs yu mu làmboo, am nu muy gisee civisme bi, patriotisme bi, pour beaucoup de choses yoo xam te ne dañ fi nekk te baaxuñu mu mën a deñ. Ah, yàq bi, man moom yàq bi moom d'accord ma ko di ci.
Non, yàq bi Kenn d'accord ak yàq.
Yàq bi moom dafa garaaw. Kenn yàquru ko de. Ah naa tey moom d'accord ngeen, yéen ñaar d'accord ngeen ne yàq bi.
Bu baax, bu baax.
C'est des infrastructures yoo xam
Kon fu ngeen d'accordul ci casserole yi daal ngeen d'accord. Kon baax na.
Sénégalais ko moom.
Sénégalais ko kon baax na ndagam daal. D'accord ngeen ne yàq bi kaa la aussi, te comme niñ ko waxee rek, war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que suñu xaalis la ñuy defaree, suñu impôts yi la ñuy defaree. Bu ñu yàqee, impôts yi yokkuwaat, du dëgg?
Ah, day metti.
Fi ñu waroon investir pour emploi aux jeunes yeeg yooyu, dootuñ ko mën. Ñuy jooyaat encore naan emploi amul, yooyu yëpp. Donc c'est une chaîne boo xamante ne jeunes yi war nañ si bàyyi xel ñoom tamit, di comme ni ma ko wax sànq, di aaral seen bopp li nga xamante ne moom moo nekk seen quartier.
Am na loo xamante ne bu war nañ ci mën a yeewu, parce que buñ nee Sénégalais léegi kenn mënatu leen nax, war nañu mën a yeewu kon ci côté yëpp. War nañu mën a yeewu ci ne ñun lii ñu ñuy defaral, ñun ñoo ko moom, buñ ko yàq. Waaye ne tey ji président deful lii, damay génn dem toj fee. Li ngay toj, président moomu ko moom, li mu am njabootam ni mu ko téye. Moom mi ngi ko téye.
Dëgg la.
Doo ko gis, doo ko teg bët, doo romb bañ ne bind fa turam ne lii moo ko moom, te pourtant chaque jour mën ngaa romb lu moom.
Moom.
Doo ko xam. Li ñuy defar di ko fësal, ñu koy inauguré, ñu koy fësal, askan bi ñoo ko moom. Kon donc war nañ yeewu ci bu am bu mer amee wala tàng-tàng am, bu ñu dëpp benn kaaru jàmbur di ko toj, wala oto jàmbur, wala soit dem ci benn infrastructure di ko yàq. Comprendre nga? Man je pense que loolu aussi tamit ñun war nañ cee mën a yeewu.
Ñu dem xooli nag, sànq gis nañ suñu stade yi ni ñu yànjee woon bañ leen di defar. Ñu dem xooli nag première vidéo bi nga xamante ne gaa yaa ngi def lu leen neex ci stade yi. Ñu dem xooli ko te ñëw. Di dinaaw noonu ay chaise la di jëlu. Yaa ngi gis chaise yi?
Lii ñaaw na.
Yaa ngi gis chaise yi?
Lii ñaaw na.
Ba yaa ngi gis chaise yi rek, ah, xam nga ne lii quand même c'est pas normal.
Ñaaw na.
Ñaaw na torop.
Lii ñaaw na.
Te mën nañ ci gaañante.
Xoolal jigéen ñi ak jaaykat yi di daw.
Ah, dinañ daw.
Ñoom sax la wut si woon lii.
Voilà.
Lii.
Insécurité bi ci am yëpp, force de l'ordre yi yegg si nañ, ñuy doog a daw.
Ñoom tamit dañoo ñeme trop médecin après la mort, comme ni ñu leen di tuddee. Na ko médecin après la mort.
Xoolal ñaata jeunes ñoo fi nekk ak ñaata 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 borom tenue ñoo fi nekk. Xoolal
gis nga ko de. En tout cas, c'est pas beau à voir.
Image bu ñaaw ngi di. Xoolal ko daanu.
Mënoon gaañu. Li mooy indi blessé yi nag ak mort yi des fois, ndax bu ñu gisee force de l'ordre rek la ñuy daw. Ñoo ko gisandoo ah image bi, je pense que c'est un peu désolant. Chaise yaa ngi doon naaw di jëlu.
Dommage.
C'est dommage.
C'est le Sénégal, hein.
C'est le Sénégal. Non, c'est pas le Sénégal. C'est la jeunesse. C'est la jeunesse.
Jeunesse yi fu ñu dëkk, Sénégal la ñu dëkk.
Ne ko jeunesse bi la ñu war a bàyyi sa xel ci quand même, parce que lii tamit.
Ndey la joo xamante ne dafa jur doom yu bari yu bokkul jikko.
Ñu am ay cas.
Waaw.
Comme yéen ñaar ñi ñu doy waar.
Parce que lii gàcce la. Pour man image bu ñaaw la.
Mais est-ce que tey am na loi boo xamante ne fii Sénégal, maanaam genre yi boo ko defee, xam nga déjà casserole yi ñu nar a def, nee nañ tapage nocturne la, ku ko def tam ñu jàpp la. Mais nag dama xamul est-ce que mën nga jàpp ñi nar a tapage nocturne yëpp dugal leen kaso. Parenthèse la woon, bu ci commentaire ñëwal ci kii bi.
Waaw, nii si lii laay ñëw, si lii laay ñëw.
Boo dee casserole rek moom.
Dëgg nga frein de, freiné nga bu baax.
Voilà, léegi est-ce que am na loi?
Si lii laa lay ñëw.
Voilà, parce que lii quand même da ngay yàq bien public. Te dañuy wax ne que quand même ci côté boobu noonu am na ay daan yoo xamante ne buñ dañ la ko war a teg boo ko defee.
Am na ñoo xamante ne du ñu xalaat, ay du ñu xalaat. Ñii même quel que soit les lois, am na ñoo xamante ne ils en foutent la prison, dañuy def li ñu war a def. Yooyu même boo leen jàppee yóbbu leen prison, ils en foutent, mais dañuy war a def.
Dinañ def rek, duñu réfléchir bu ñuy def.
Xalaat, am na ñoo xamante ne du ñu xalaat. Yow ku kuy xalaat kii raisonné dina def li, du def li. Même boo ne bu ñu la jàppee dinañu la rey, yow xalaat dee benn nga rey ko sax, mais dina ko def.
Dama ni stade normalement boo fay dem, bu ñu xoolee ni kii lucidul waroo dugg.
Waaw, am na ñu dul lucide nag.
Boo lucidul waruloo dugg.
Foofu laa naroon ñëw, am na ñoo xam ne duñu lucide nag.
Boo lucidul waruloo dugg. Yaa ngi dégg. Beneen bi ci topp mooy sama classe gii nañ bàyyi di dem stade, ndax stade kenn du fa dem di kokku kokki. Milieu sport la. Booy dem solal jean. Boo gisul dóor basket ak t-shirt ak casquette. Boo gisul bàyyi perruque yu cher yi ngeen di takk ak yenn takkaay yi mooy indi problème bi. Si ñu leen di simuler ne na ngay dem nangam, danañ fa gis nangam, doomu diw dana fa ñëw, surtout diw dina fa ñëw, jabaru diw dina fa ñëw. Bu ko defee ñu taxaw nag ngànnaayu taxaw di leen xaar. Ah, bu ñu gisee sa benam noonu takk leen seen ay jean bu ngeen coquette lan, ana coquette ak stade.
Waaw, doy na waar.
Ah, boo gisul loo xam nga takk say training ne tir daw dem sa yoon.
Waaw, dëgg yàlla.
Ah, mais quand même.
Dañ faa warul a gis nag quand même loo xamante ne da leen a war a jaral ñu ne tir dem seen
Bu dee dëkk bi noonu la tëddee nag.
Ba mais dëkk boobu la ñu war a changer loolu ati aada maanaam nit yi dañoo war a lambo valeur yoo xamante ne tey, surtout que dañ ne tey sport bi la ñuy wax, infrastructure ñuy yàq ci sport bi.
Sonn nañ ci wax bi.
Sport di loo xamante ne nee nañ day boole, day rassembler, day fekk sax ñaari dëkk yoo xamante ne déggoowuñu diplomatiquement mu kii leen, réconcilier leen, ainsi de suite.
Dëgg dëgg.
C'est pas pour rien nit ki bu dee da nga perte, ñu ne beneen équipe adverse bi gagné, mu ñëw ngeen tàppante ci loxo. Est-ce que tu vois? Donc le fair play, l'unité des cœurs, hein, l'entraide dafa bokk ci valeurs yi, le respect dafa bokk ci valeurs yi.
Parce que c'est la discipline.
N'est-ce pas? Voilà, la discipline sportive dafa bokk ci maanaam sport dafa am valeur yu bëri yoo xamante ne ki di jouer ci terrain bi wala ki di en tout cas sportif bi nekk ci terrain bi, moo xam day bëri, moo xam day rugby, handball wala leneen ak leneen, supporter bu yi mu àndal, ñi koy faral ñëpp tamit, valeur yooyu nekk ci sportif bi dafa war a nekk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di seetaan si yooyu.
Sport mooy li ma wax rek.
Fatou, xam nga urée lu ma wax fi sax dafa am solo trop. Xam nga sol bu ne dafa am lien. Sol bu ne dafa am Yow ngay dem supporter, yow tu n'es pas VIP.
Dafa am milieu.
Ah, ku la du VIP?
Non, même si tu n'es pas VIP.
Non, am na ñoo xam ne, Non, am na ñoo xam ne du ñu ay VIP, du ñu toog VIP yi.
Du ñu toog chaise VIP.
Du ñu toog chaise VIP, si chaise supporter la ñuy toog. Mais léegi looy sañ di greffage di coquette.
Ah, moom bu dee looloo ko saf, mais looloo ko saf.
Waaw, mais boo loolu.
Mais bu fa demee da war na mën a dugg ci stade bi, quel que soit lu mu sol. Dëgg la, c'est vrai, je te le concède. Am na ñoo xamante ne moom
yi mooy fooy yow doo xam ndax lamb bi
dina dégénérer wala du
Mais c'est ça, il faut préparer tout.
Mais ñun
Mais après bu ñëwee rek, après ñu jël sa greffage, jël sa ligne saak kenn xamul après.
Dëjëti benn chaise sànni la ko mu dal la.
Nga mu dal la nga gaañ.
Doo mën a daw.
Doo ko yóbbu te boo koy dem carte d'identité rek doy na ci. Sa portefeuille doo ko yóbbu sax say di ñàkk say pièces.
Donc ñun tamit dañoo war a jël suñu matuwaay bi ñuy dem stade.
Effectivement.
Mais demuñu guerre nag, dañuy dem seetaan yi.
Xam nga lan?
Ku ci nekk am nga droit sol li nga xamante ne moom nga bëgg. Dem stade ba seetaan li ngay seetaan, génnaat ci jàmm, dem sa yoon.
Xam nga lu tax? Yenn saa yi da ngay gis ñu gaañ nit, sa yaram daw. Mu wóor la ni moom koket yi mu sol moo ko tardel, ndax na muy dawee. Amaana bu takkoon ay dàllam ba mu bu dégee benn pas, deuxième pas kenn du ko jot.
Den ko jot.
Yaa ngi dégg? Maanaam pour maanaam pare sa bopp la, comme réew mi ñun wax nañ ba son dara mënta changer. Yow nga ñàkk sa bopp, dimbali sa bopp. Yaa ngi dégg? Pour bañ a gaañu, pour bañ a loraange yi di la fi fekke. Koo xamante ne nag daf lay won lii moom mën a cee mucc, nga xam ne li la Yàlla teg tey. Mais am na yoo xamante ne moom fagaru moom da cee baax.
Da cee baax. Ñu dem seeti deuxième vidéo bi, toujours nag ci yàqum stade yi, dégg nga? Waaw kay, ñu dem seeti deuxième vidéo bi, mu wan ñu donc xale yi tamit lan lañ fa def. Lii moom takk der yi ñoo obligé sànni ay lacrymogène pour pouvoir disperser la foule. Fii stade kii la woon, Demba Diop. Donc stade Demba Diop la woon. Je pense si match bi nga xam ne moo opposé woon Ouakam à Mbour la woon.
Bu metti baa ngi nii.
Voilà, fii kii bi tribune bi di affaissé wu. Est-ce que tu vois? Bàyyi huit morts et plus de 80 blessés. Parce que tout juste donc waa Ouakam ñoo attaqué woon waa Mbour, supporters yi ñoom ñëpp ñu balancé wu ci benn côté wu tribune bi, attanul donc nombre de personnes yi fa nekkoon, mu affaissé wu, mu nekkoon nag benn drame quand même boo xam te ne metti woon na Sénégalais yëpp. Donc waa Mbour aussi ñàkkoon si seen huit doom, ñu amoon tamit 80 blessés. Ça lii c'est catastrophique. Ah, ne ko lii c'est catastrophique, te li ko indi yëpp xeexu ñaari camp wu supporter wu de l'autre côté Ouakam, de l'autre côté waa Mbour la woon. Je pense que ñun ñëpp seetlu woon nañ ko. C'est des choses yoo xamante ne voilà, booy def benn tour d'horizon, te lii yëpp nag taxul maanaam même bi drame bi amee, li ci gën a doy waar mooy taxul ñun jeunes yi ñu yedd suñu bopp. Booy dem stade nga normal nekk taxu ko. Au contraire, ba léegi nii Dakar Arena, voilà, tout juste dernier lamb bi fa amoon le week-end dernier, da ba ñu meree dañoo dem di dëjëti chaise yi di sànni ci arène nationale.
Xam nga stade boo tàqalikoo ak sa sago, dañ naan kii kuy dox ci mbedd mi la di taxawal, du mu tudd tur bi. Mais duñ la bàyyi nga dugg, parce que ànd ak sa xel, xam nañ loolu. Mais am na ñoo xamante ne bu ñu ñëw stade, du ñu ànd ak seen xel, du naan teng la ñuy def.
Wax na dëgg de.
Ak koo mën a doon nag, soit kilifa bu la neex, mais boo ñëwee doo dugg.
Loolu kaa la.
Wax na dëgg.
Non, doo dugg.
Dem stade ne teg moom kaa la.
Waaw, non, parce que boo déjà sa àndatoo sa xel.
Maanaam doo lucide.
Doo lucide. Boo àndatul ak sa xel, boo duggee mën nga énervé ci kenn, indi fa problème bu rëy. Kilifa boo mënti doon, ngay mag ngay ndaw, boo ñëwee bu la Yàlla su defee yow mi yow nii nga mel, boo ñëwee doo dugg, dama toogee na le. Parce que boo ñëw ci milieu di da ngaa war a lucide. Parce que lu ne mën nga fiy dajel.
Ñu xool troisième vidéo bi balaa suñu temps di jeex. Ñu xool tamit comportement bi nga xam ne ay supporters am nañ ko foofu noonu ci stade bi. Arène nationale bi la woon, je pense toujours. Gis nga chaise yi dañ koo déjee ci sànni ko.
Lii.
Je pense que lii ay image yu ñaaw la quand même.
Léegi après lii pour defaraat ko il faut financement encore.
Ah da il faut financement.
Waaw, mooy indi nag léegi nag métti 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 dëkk bi.
Ah wa ne ko ah ouais. Gars yaa ngi leen di calmer, mais xool leen. Et puis ñoom dañuy def comme si c'est une fierté quoi, nga ñëw dëjëti.
Xoolal kenn muy xaroo, xoolal kenn muy xaroo.
voilà, chaise bi téye ko di kii.
Walla di jaay maa toll nii, maa fi def lii, man lañ filmé ci stade ba maa def lu garaaw lii.
Voilà.
Loolu lu mu lay may.
Xam nga ñii ñu ngi leen di gis. Xam nga ñii ñu ngi leen di gis. Man nag sama question bu élément bi jàllee mooy vraiment est-ce que waruñoo gën a jël des mesures drastiques ah ci ñi nga xamante ne ñooy def lii ci stade yi, parce que lii quand même dafa ñëw.
Lii lan la leen may, lan la leen di may ñoom? Daf leen tax a riche.
Taxu leen a riche. Léegi nag man li ma bëgg ngeen wax ma mooy tey jii nii Pour def lii ci stade yow pour yow di
mu jëlee ci riche.
Est-ce que di nga xam kan la kan?
Mais gis nga ko, gis nga ci image yi dañuy gis nit ñi. Dégg nga li ma la wax, da ngay gis nit ñi kenn ñëw Est-ce que tu vois?
Police ku ci bëgg jàpp dina la jàpp.
Voilà. Donc Man sama question mooy est-ce que yegg si wuñu foo xamante ne dañoo war a def des mesures drastiques, mooy maanaam di jëlu yow ñëw nga ci stade bi, dóor nañ sa équipe, dóor nañ, daan nañ sa mbër, dëjëti nga chaise.
Xarañ nañu lool.
Ñu jàpp la.
Ñu xam ne kii di jëlu la li, pour yow lan lañu ko war a def?
Ah mais Loi rek, loi.
Yan sanction lañ ko war a teg? Waxatuma loi, jëla loi bi nga teg ko fee. Mais maanaam xam nga démb Ourey dafa wax lu am importance, mu ne sama rakk bu demee université war a jàngi, jàngiwul naan day nekk foofu di perturber, dinaa ko dóor.
Xam moom loolu mooy mesure am. Tey jii nii, est-ce que yegguñu, waxatuma ay waxu loi, parce que dans la pratique, nous, on n'est pas fort là-dessus, mais est-ce que jotul tey yow di jëlu, gis naa la yaay yàq chaise bi, da ngay ñëwaat si sa xaalis ci saasi, da ngay jënd chaise bu mel noonu, yaa xam, on te fait une facture ne la temps la, da ngay fay ba pare, yow yaay ñëw defar ko. Yow mi ko yàq yaay ñëw defar ko, ñu wan la nu ñu koy installé, nga defar ko ak finition bu baax, yóbbu la ci travaux d'intérêt général.
Non, loolu sax dafay ñiy def lii, xoolal, ñu jàpp leen, maas leen courant. Ñu maas, non, ñu làkkatu leen si xoolal 15 minutes rek wala 10 minutes rek. Non, mais parce que lii dafa métti.
Masse courant nag dafa am lu muy def ci santé wu nit.
Waaw, mais am na masse courant yoo xamante ne boo ko defee nit bu ci rekkee, non, fa lay jaar pare. Non, mais c'est ça, fa lay jaar, dootu ko defaat.
Yow, lan mooy sa
Parce que lii dafa métti.
Nii nga wax nii, da ngaa teel a wax, waaye ca laa jëmoon daal wax. Dama leen ni ku def ah yàq nii, nan la jàpp, tëj la, def facture, yónnee sa njaboot. Ñu ñëw indi xaalis bi.
Fay. Fay.
Ñu fay. Ñu doon laa libéré, nga dem. Da ngay la nga yàq.
Non, da ngay dem defar ko.
Da ngay fay.
Waaw, ba tey xaalis ba pare ñëw defar ko.
Mais da ngay fay. Parce que bu dëkk bi méttee, yaay njëkk a taxaw ci mbedd bi naan dëkk bi dafa métti, amuñu liggéey, amuñu laal, te fekk na yow li nga xamante ne moo war a dox réew mi yaa ko njëkk a yàq. Nañ waxante dëgg, bu ñu naxante. Fii ku yàq rek, bu réew mi yàqoo, yaa ko yàq.
Kese. Donc moi je pense que ni war nañ réfléchir à beneen façon vraiment de punir ñi nga xamante ne ñoom ñooy yàq infrastructure yi. Tey ñu doon li nga wax, li nga xamante ne mooy infrastructure sportive yi, li lay war a suul les sportifs, parce que le Sénégalais de nature, il est sportif, ah. Même bu jouewul ci club, bokkul ci écurie, nekkul professionnel et tout, da ngay gis dañuy génn dem defi seen sport.
Am na ñoo xam ne dañuy dem, mais faruñu fenn, histoire rek moo leen fa yóbbu. Faruñu fenn de, moom xam naa faruñu fenn.
Non, da ngay gis groupe boo xam ne genre bi jëlu gi dañuy ñëw naan booy tey fii am na li, nañ dem yëngal.
Waaw, nañ dem yëngal.
Nañ dem yëngal.
Yëngal bi moom, xaar leen ba 20 heures, ku bëgg a yëngal yëngal, ku bëggul yëngal bul yëngal, nga takk sa morceau bu rouge bu la neexee. Léegi nag ñu ngi suñu njeexantalu émission, ma bàyyi leen ñu doon waxtaane li nga xam ne mooy infrastructure yi, surtout sportive yi. Ñu ne leen suñu yëf la. Lan ngay wax, un dernier mot à la jeunesse, surtout sénégalaise?
Non, nañu bàyyi rek, nañu bàyyi yàq rek, soyez conscient, xam ni li ñu defar ni ñu ñoo ko moom, Sénégal ñu ko moom, suñu xaalis lañ ko defaree, demul fenn, fii rek la. Boo ko yàqee dañu ñëw defaraat ko. Le moment où ñu di koy defaraat, yaa ngi nii di chômer, di déconner, di amul li amul. Avant tout nañu respecter li ñu defar, suñu infrastructure nañ ko respecter. Voilà, ñu bàyyi yàq yi moo gën quoi. Waaw, di tàggatoo, di nuyu suñu téléspectateurs yi, rendez-vous à 20h, 20h10, à ne pas manquer.
Si ñu ko bëgg.
Lépp, lépp, lépp.
Ci ñu ko bëgg. Ci ñi ko bëgg.
Waaw, ñi ko bëggul tamit, ñi ko bëggul tamit, mun nañ ko manifester à leur manière.
À leur manière.
À leur manière, waaw.
Kon tout chacun est libre.
Waaw, chacun est libre moom, chacun est libre.
Ñi bëggul manifester ñu tëdd nelaw.
Ñi bëggul tëgg ci casserole moom, nañ ko manifester à leur manière. Waaw, bu la neexee ñu takk.
Xam nga àddina lan moo ci gën a grave?
Tàggoo, waaw.
Mooy yow personnellement bëggoo dara déranger te ngay déranger ba pare. Man xam nga luy sama problème, nañ ci sóor maladie rek ngir Yàlla ak yonent bi. Côté boobu yëpp, ah, Sonko mi dig léegi ay casserole moo la gën a xam ne dëkk bi dafa bëri ay malade, ñi fi wéri di dañoo bëri. Rax si dolli côté boobu dafa bëri ay hôpital ak clinique te nit ñaa ngi tëdd 20 heures, malade bu reer ba war a tëdd nga yëngal sa casserole. Donc loolu ci tooñ la bokk ak ci déranger.
Mais ci Sénégal bi yëpp la wax, ah, waxul ko université.
Waaw Yoo, dama ni mais côté boobu noonu université déjà, yow loo xamante ne yow bañ ko diglee app bi yegseegul nga tàmbali ba dem mu am beneen problème bu ci jub.
Blessé, waaw.
Waa kon tey bu ngeen demee démarrer, naka la war a demee?
Moom a jaaxal ca tàggoor
Kon daal xam naa ni daal moom mooy loolu daal. Maa ngi ñaaxaat daal jeunesse sénégalaise bi pour ñu xam ni ah Sénégal ñun benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Buñ nangu kenn dañu ko xaral ñaar di ut ay parti pris. Réew mi, xale yi nañu góorgóorlu seen jàng te ñu gis ne gis nga fii nii, gis nga ni mu demee nii, ku bëgg a am dara fexeel nga góorgóorlu ci sa jàng ba réussir ko pour am dara, parce que réew mi fi mu toll nii boo jàngul dimbali sa bopp. Di jëlu may ma damay tàggatoo. Boo jàngul ba am li nga bëgg, boo jàngul ba am say këyit, ah li nga bëgg doo ko am. Yaa ngi dégg? Parce que bu dee politique doo am dara, bu dee politique doo am dara. Ku ko bëgg nag mën nga cee dem.
Amuñu tus.
Yaa ngi ma naan léegi naa la dimbali, dinaa la dimbali ba nga yëg ni dimbali naa la. Yow maa yoo xamante ne
Ci kaw loolu xam naa ne daal casserole yi moom Foo ko tuddee.
góorgóorlu leen te jàngi.
Donc sama chroniqueur yi jokki di DJ Lou ak la oreille. DJ Lou noonu moom day casserole, la oreille nee na moom day morceau bu rouge. Man damay tëddi nelaw ndax bu ma Damaa war a ñëw kaa du dëgg.
Mu Neex, waaw kay.
Ci kaw loolu nag, yéen a ngi woon seen émission Sunu Kaay ci suñu Label TV. Ñu doon waxtaanee infrastructure yi. Suñu yëf la, li laay war a sunu nañ ko sàmmal suñu bopp, sàmmal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunesse bi, sàmmal ko ñi nga xamante ne tamit ñooy xale yi war a ñëw di ko jëfandikoo. Ñuy souhaiter encore une fois bonne chance à tous nos candidats du CFE et aussi aux sportifs. Ngir Yàlla, bàyyi leen suñu infrastructure yi. Tey ku tëgg casserole nag, bul dem ci stade yi, bàyyi leen ko foofu na ku tëgg nekk tëggee këram. Te nag nee nañ leen tapage nocturne dafa am, ku ci jàpp day lay tëj ba suba.